Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi di ñu bàyyi xel fu mën nekk si àddina bi, ñoo ngi nuyu baax, di leen ziyaara, di yit nuyu ak ziyaar bi Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke mi fi nekk Seexul Xaddim, di ko ñaam yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njaboot Seexul Xaddim gi yëpp ak mbooleem jullit ñëpp ci barkeb Serigne Touba. Dellusiwaat nan nag ci émission yi nga xam ne moom lañu def, tudde ko waajal bisu xasida Touba Italie édition 2017. Ñu toogaat ak tey nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu commission culturelle ci biir bisu xasida Touba Italie. Ñu feggoo ak Serigne Saliou Ndiaye mi nga xam ne kenn la ci biir commission culturelle, ak Baye Serigne Diop moom it nekk ci biir commission conservatoire, ak Serigne Mor Talla Fall moom it nekk moom ci commission conservatoire. Xam naa ne bala ñuy kii dañuy nuyu Serigne Saliou Ndiaye, ziar ko bu baax, di am mbégte bu baax a baax ci toog ak moom, séq ak moom ay laaj incha allahu taala. Baye Sall, gannaaw bu la ziara bu baax, di la masa bu baax toogaay bi ak coono bi, di am mbégte lool ci séq yéen ay jataay te mu jëm ci bisu bi nga xam ne mooy bisu xaside yi te ñu koy waajal fii ci Touba Italie, te mu war a nekk ren le 23 septembre 2017 bi ñu nekk incha allah taala ca Touba Milano, ca Malpensa Fiere gi ñu ko defoon daaw ci Busto Arsizio incha allah taala, ci ndigalu Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér ci barke Serigne Touba, ci kilifteef sëñ Sam Diop mi nga xam ne moom mooy jëwriñu mbooloom waa ahlu xasida Touba Italie. Baye Saliou, gannaaw bu la nuyoo rek ziar la, xam naa dañ lay nuyu rek jox la kàddu nga nuyu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci àddina bi yëpp rek, waaye boole ko ak benn laaj ngir njëkkante waxtu wi. Gannaaw bu la nuyoo sëñ Saliou, ci turu commission culturelle bi nga xam ne ci nga nekk ci biir bisu xasida Touba Italie, liñ bëggoon a xam ne sëñ Saliou mooy lan mooy liggéeyu commission culturelle ci wàccaay wi nga xam ne ci lañ nekk tey di waaj bisu xasida yi, ak ci biir bisu xasida yi ñu ci àgg, lan mooy seen wàll ci biir bis boobu, Baye Saliou?
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadim wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Mbàkke, ñoo ngi lay delloo ab nuyoo ci nuyoo ba gën a tedd, muy nuyoo l'islam, waaye di jiital ay ñaan ci ki nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikhul Khadim, muy sëñ Sidi Muxtaar, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi. Waaye di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb xalifa maam Cheikh Fall, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi ak mbooleem Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem taalib yëpp rek. Di nuyu baax sunu jëwriñ di Sëriñ Sam mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci xaside yi, waaye di wax nag ci kaddu sëñ Ñaan Diop mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi te ñu topp ci moom. Kon ñoo ngi yëkkati sunu kaddu jëmee ko ci commission culturelle ci ndigalu sëñ Ñaan Diop ak sëñ Sam. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp saa su nekk ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Cheikhul Khadim ci xaside yi. Waaye ñu jàpp na ab xidma la rek, na waxoon ubaayil yawmal Mustafa rasul jooju ma waxoon bi xidmati jooju ma waxoon, foofu rek la commission culturelle taxaw ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci xaside yi. Dañoo jaayanteeg sëriñ bi ci liggéeyal ko ci li nga xam ne moo di xaside yi, nga xam ne moom bi mu ñëwee li mu am lépp mi ngi ko am ci liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam ak alquranu karim. Ci loolu ci la amee li mu am lépp. Commission culturelle nag li liggéeyam ci mbokki taalibe yi mooy mbooleem mbokki jullit yu taxaw yu àndandoo doon benn, ñi nga xam ne noonu ko suñu borom diglee, waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, ànd leen ci wenn say te bu leen tàqalikoo. Loola bu amee dafa am lu leen di saytu. La leen di saytu nag mooy xam-xam lay doon boo xam ne ci njàngaleem sunu borom subhaanahu wa taala ci alquran ak ci sunna ak njàngaleem Sëriñ Tuuba. Moom mooy jël liggéey boobu di saytu, di orienté nit ñi ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci biir mbooloo googu ñu ànd. Ndax li nga xam ne moom la ñuy fàttali saa su nekk mooy li ñu suñu borom sàkk te andi ñu fi mooy wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Kon nag loolu ci la kuréelu xasida yi ci loolu rek ci lañ tënku, muy ne àndandoo di jaamu Yàlla, di doon benn say, te lépp ñu def ko ci toolub Cheikhul Khadim. Loolu mooy seenub ànd, mooy seenub liggéey, ndax wàccewuñu ci àdduna lu dul jaamu suñu borom. Jaamu googu nag ci benn tool lañ koy bayee, muy toolub Cheikhul Khadim bi nga xam ne da koo bay ba ñëpp gis na mbay mi mbay mu rafet la. Ñu jël na sunu gopp jaar ko foofu ci mbayum Serigne Touba nag di ci liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi. Loolu nag moo waral commission culturelle ab liggéeyam Weesu lu ne bu mbokki taalibe yi dajee ñu ànd ak ñoom xool nu ñuy saytoo liggéey ba mu sell, ba li nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon ñu ànd kook ñoom di leen ci orienté ci wàll googu. Lépp loo xam ne xëy na du dëppoowut ak na ko sëriñ bi bëggee woon, ñu ànd ak ñoom moytandoo leen. Loolu mooy li nga xam ne mooy liggéeyu commission culturelle ci bisu xasida yi. Nga xam ne saa su bis bi jegesee ak lu ko jiitu danañ ànd ak ñoom ci ay waxtaan, danañ ànd ak ñoom ci xelal leen, danañ ànd ak ñoom ci indi leen ci mbindum sëriñ bi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ci kuy liggéey ci xasida yi. Kon ñoom loolu mooy seen liggéey rek ci ñi ne danañ ànd waajal ko ci gunge leen ci ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa daan defee ca géej ga, ak ni nga xam ne noonu la ko daan defee ca njaareem, ak ni nga xam ne noonu la ko joxe waa kër Sëriñ Masamba ci wàll googu rek, ak di leen jàngal ak di leen orienté. Loolu rek mooy ni nga xam ne noonu la commission culturelle waajee bis bi nga xam ne moo di bisu xasida bi.
Baye Saliou, ci leeral yu am solo yoo xam ne andi nga ko ci ni ngeen waajee bisu xasida yi. Waaye li ñu bëggoon a xam rek mooy bisu xasida yi bu jub si, ndax dafa am ay lim yu ngeen di joxe ci kër yi ñu koy waajalee bisu xasida yi, moo xam limi alxuraanul karim la, ndax ku ne xam ne Serigne Touba lépp alxuraan moo ci jiitu, wala ay lim la ci xasida yi nga xam da ngeen leen koy jox ngir ñu waajale ko bisu xasida yi, ndax loolu daf ci am wala loolu ndax ngeen ko tënkee en tant que commission culturelle ci bisu xasida yi?
Jërëjëf sëñ Mbàkke, laaj nga laaj ba mu solo. Waaw, am na commission culturelle ni muy dox ak ñoom, ndax seenub liggéey dafa tënku ci liggéey Seexul Xadim dam doon liggéeyee, ndax Sëriñ Tuubaa liggéey bépp ci alxuraan la ko tënkoon, ci la ko tënkoon ba ci xasida yi li cëpp ci alxuraan la ko la ci liggéey ba génne ko ci. Moo tax ni ñuy def mooy bu jubsee danañ jox nit ñi ne leen kat liggéey bi nga xam ne moo war a jiitu ci bisu xasida mooy alxuraanu karim, ndax Sëriñ Tuubaa la waxoon kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walilahi bi sakkantu, loolu la waxoon. Waaye da caa liggéey ba ca biir liggéey mu wax ne muliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wa li yudimu nafaa. Dafa wax ne day suñ borom day moom loo na ma alxuraan, jox na ma ko hadiya, waaye sarax nañ ma ko, yonent bi sarax na, waaye nag zamanan liggéey naa ba jot njëgu alxuraan joojee. Daa di wax na malakanil qur'aanu tamlika yadum, suñ borom day moom loo na ma alxuraan moom goo xam ne gu sax dàkk la. Daa di wax ne malakanihu laahu wala miin alayhi taslimahu wala miin. Loolu wax moo wax lan mooy malakani, mooy yàlla moom na la ma alxuraan, waaye Jibril mi nga xam ne moom la yàlla jox alxuraan mu koy indi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom it la nga xam ne moom la ci amoon jox na ma ko moom it. Waaye Muhammad Rasulullah mi nga xam ne moom lañ jox alxuraan mu war koo joxee, moom it jox na ma alxuraan. Kon ñett ñi nga xam ne ñoo séq alxuraan ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa leeral na ne ñooñee jox nañ ma alxuraan. Daa di wax na nag kitaabuhu xilli wa xibbi abadan abdan xadiman xayruhu lan abuda. Daa di wax ne téereb alxuraan boobu day muy alxuraan karim, moom day mooy sama xarit di sama soppe ba faww nag ma nekk jaam bi nga xam ne maay liggéey duma te duma jaamu kenn ku dul suñu borom. Kon loola moo tax danañ jox mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel yi, ñu ne leen nañ ne wut ab lim boo xam ne kenn ku nekk na ko waajal ba ca bis ba nag. Waaye teewul nag loole bu bis ba ñëwee dañu ànd ak moom alxuraan jooju ci bis bi, ci suba gi ba ci ngoon ba fajar, lépp dañu ànd ak moom di ko durus ci xasida. Nga xam ne mën nañ faa jàng daaw jàng nañ fa lépp 500 kaamil yoo xam ne ci bis bi lañ ko jàng. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ def ci alxuraan, nga xam ne gis nañ ne Sëriñ Tuubaa koy dakk ko ci alxuraan. Moo tax nag taw daf ñoo dénkoon nañu nag na ngeen di sax ci jàng alxuraan doonte ñetti isib la ci bis set. Adim tilawatan li sir kitab walaw salaasata min ahzab fii kulli yawmin duna hijraan. Loolee dénkaan la boo xam ne mbooleem julli di rawatina taalibe bi leen dénkoon ne leen fu ngeen toll na ngeen jàng téereb suñu borom bi, lu ngeen xat-xat nag doonte ñetti isib la, nee na na ngeen ko jàng bu leen ko bàyyi. Ndax fa man arada xurba min mawlahu fa yaqra qur'an la yansaw. Képp koo xam ne bëgg na jege suñu borom nay jàng alxuraan bu mu ko fàtte. Kon loolu moo tax nag danañ ko waajal ci mbooleem kuréel yi, jox leen ko na ku mënul sax na nga woote Sénégal ñu jàngal la ab lim nga indi ko. Waaye am nay xasida yoo xam ne incha allah danañ ci indi yoo xam ne ab lim la, danañ ko jox kenn ku nekk, nga xam ne balaa bis ba kenn ku nekk dana ko jàng ca kër ya, ak moo xam noo ko jàngee nga indi ñu lim boobu incha allah. Loolu mooy wàccaay bi nga xam ne noonu la ko commission ko def, boole ko nag lépp nag ak niñ ko war a waajale ci ay teggin ak ay jikko ak i melokaan.
Jërëjëf Baye Saliou, loolu day dëppoo li sëñ bi di wax naan kullu muridin bi yeloosu fal yudim tilaawata qur'aani xeer sikrin xadrusim. Kon ndigal loolu moom mel ne ni nga ko waxee ci ab yaat yu rek noonu rek la demee. Jërëjëf ci taxawaay boobu noonu nga xam ne commission culturelle am na ko ci bisu xasida yi saa yoo xam ne mi ngi jub si, ak it ca biir bisu tamit noo xam ne noonu la koy doxalee ba keroog bis ba di yem ca fajar ga. Ginnaaw loolu tamit Serigne Saliou, gis nañ ne bisu xasida yi saa jub si tamit am na ay limi xasida yoo xam ne dañ koy tas ci biir mbooloo ma fay teew ci bis bi.
Bis xasida yooyu ndax mën nañoo xam yan la ak nan maam ndax ndigal la wala dafa am fu mu jóge woon xasida yooyu, ak bu fekkee ndigal la tamit kan moo joxe woon ndigal li, ak xasida yooyu tamit yan ak yan la woon, ndax am mënees na koo xam, sëñ Saliou?
Waa, jërëjëf sëñ Mbàkke ci laaj bi, ndax ab taalibe, ab murit dafa sañ sa def dara ci lu dul ndigal, ndax Sëriñ Tuubaa daf ñu waxoon: laa tafalu shay'an bi xayri izni fal isnu shartun fi xabulu sha'ni. Bu leen def dara ci lu dul ne da ngeen ci am ndigalu seen sëriñ, ndax ndigal kat mooy tax ngeen am dëgg-dëgg la ngeen soxla ca jëf ja. Ba tax na bisu xasida bi nga xamee ne ci sunu bëgg lañ ko tàmbale woon, ndax dañoo jëloon sunu mat rek muy jàng xasida, nga xam ne cosaan yi biñ koy def njëkk ñuy am ndigal la. Italie bëriwuñu ay kuréelkat, dañ daan daje lu mel ne ki diggante Bergamo ak Brescia ak Milan, dañ daan daje di mot leen seen biir. Nga xam ne Bergamo day ñëw, Brescia di ñëw, ñuy jàng ba bu ñu demee ci màggal diggante Bergamo ak Milan yooyu yëpp dañuy dajale ngir ñu def ko. Ci loolu ci lañ dem ba nga xam ne bis bi sosu na bañ am ci ndigal. Ndigal la nag du weesu lu kenn ku du Cheikhul Khadim, muy Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na suñu borom dolli ay leeram. Bi nga xamee ne taxawal nañ bis bi ba nga xam ne mbooloo yaa ngi dolliku, ba nga xam ne jéggi na dayoo, commencé bari, ci lañ dem ci moom, wax ko ni nga xam ne moom nañuy doxee ak ni nga xam ne moo waral bis bi. Biñ ko waxee mu digal ñu ko, moo tax ñu ne ca xasida nga xam ne sëñ Ahmed Fall moo ko taalif, dafa wax ne Cheikh Saliou joxe boobee lim ci ay xasida ngir jàngaloo na ko bis bi ñuy defal xasida. Wa kaana xaqan rabbi ak fastajaaba lahum laqad karam naa bu waaw jiital lii mat na, mat naa gëm. Kon dafa wax ne Cheikh Saliou moo ñu jox ndigal ci bis bi nga xam ne mooy bis xasida, ñu war caa jàng lim bi nga xam ne moom la ñu war a jàng. Ndax bañ ko waxee dem ca moom, def nañu su bis ba ñëwee kon na ngeen ca jàng wa kaana xaqan ak li nga xam ne mooy rabbi bi ma yasrahu ak fastajaaba ak wala xadd karam naa, moo ñu joxoon ndigal ne bis bi na ngeen koy jàng ca bis ba. Looloo tax nag kon ni ñuy def mooy danañ ko tasaare njëkk bis bi, waaye ci biir bis bi ci lii la ñuy jàng ba asamaan set. Waaye bi Yàlla dogalee nag mu dem ci suñu borom subhaanahu wa taala, ndax kuy liggéey ku nekk war nañ laa fay, mu dem ca waajuram wa, ci lañ wéyal liggéey bi. Waaye ki fi toogal Cheikhul Khadim muy Cheikh Lamine Bara, moom ci boppam moo tax bi Cheikh Lamine Bara doonee Bamba ak Fallilu la def maraaxib ca lim boobee tofal ca ndigal. Nga xam ne bi nga xamee ne Cheikh Lamine Bara ñëw na, ci lañ dem ci moom wax ko ko, na ko kat ndigal lañ amoon ci Cheikh Saliou, wax ko li nga xam ne moom la ñu joxoon ci ay limi xasida, nga xam ne moom la ñu jàng ci bisu xasida ba, mu nañu kon na ngeen ca dolli maraaxib te wéyal liggéey ba. Kon moom bi mu ñëwee daf ñoo dolli li nga xam ne maraaxib. Bi nga xamee ne wéy nañ liggéey ba nga xam ne Cheikh Mamadou Bara moom it wéy na wuy ji maamam ju tedd ja, yàlla na ko suñu borom dolli leer, ci la te loolee sëriñ Modou Xaban Fadilu moo di seede ba. Sëñ Modou Xaban fekk na loolee. Bi nga xamee ne ci Sidi Muxtaar bi mu dikkee doon Bamba la def nuuru daare ni ca limba boobee tofal ca ndigal. Nga xam ne kon bi mu ñëwee moom daf ñoo jox li nga xam ne mooy nuuru daare ni, wax ñu ne ñu kon na ngeen ko ca dolli. Kon nga gis ne mbooleem ku fi ñëw rek jox nañu ndigal ci bis boobee. Waaye lay seede sa nag mooy Seex Baara Mbakke ma Seex Saaliw defar murit ba wax jaa di am ngeen ndigal def bisub xasiida, na ngeen wéyal te gën koo fonk te bañ a fo. Taarix ba koor la ci Tuuba nag atum nasaraan wi di 2012 ak lii di cosaan la muy 2012, mooy yeesaluk ndigalu baayam ba Saaliwoo ko baax. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy bis boobu. Bi Cheikh Saliou ñëwee ci la ñu dolli lim boobu nañu kat bi mu joxe loolu moom Cheikh Saliou, Cheikh Mamadou Bara ñëw jox ñu maraaxib. Ki nga xam ne moo di sëñ Sidi Moxtaar, yàlla fi yàgg loolu te wér, ci lañ jox nag li nga xam ne moo di nuuru daare ni nañu na ngeen ko wéyal nag te fonk ko. Kon loolu lépp lu ñu def rek ci ndigal lañ koy def. Kon xasida yi moom lañ jàng ci bis ba di ko tasaare ba asamaan set, boole koog mbooleem xasida gu waay man rek. Loolu mooy ndigal li, ndax laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi qabul seen, moo tax ñu tënk ci jëwriñ ñi nga xam ne ñii nga xam ne wóor nañu Cheikhul Khadim ñu mat sëkk lañ te mat ko jox ñu ndigal, moo tax ñu fonk ko na te wéyal ko noonu.
Sëriñ Saliou, leer yi am na solo lool, macha Allah. Li nga wax ci Sëriñ Saliou ba ci Cheikh Lamine Bara moom Sëriñ Fàllu ba ci Cheikh Sidi Muxtaar fi nekk tey, yàlla na fi yàgg lool te wér. Lépp kon dafa mel ne kon ci kaw ndigal la tegu, comme ni nga ko ab yaar yoo nga xam ne moom la mbokk mi woy jagleel ko bisu xasida yi. Ba tey Sëriñ Saliou rek ñu dellusiwaat ba tey ci laaj rek ci biir commission culturelle bisu xasida yi Touba Italie. Tey laaj bi dafay jëm ci wàllu xasida. Sunu laaj bi nag day doon ñaari question. Benn bi dafay jëm ci njariñul xasida ci mbooleem jullit ñëpp.
Mboolem jullit ñëpp, waaye rawatina murid yi nga xam ne dañoo yaakaar Seexul Xadiim. Waaye tamit ak xasida ak tukkikat, ndax su ma juumul am na xasida gu Sëriñ Tuubaa tënk tudde ko Saadu Musaafir wa xoodul adir, te mu commencé ci am dan li may fawul kulla ma raat bi xawlihi kun fa yakunu fil muraad. Kon dañ doon laaj rek ñaari laaj yooyu, mooy njariñu xasida ci mboolem jullit ñëpp, waaye rawatina murid yëpp, waaye tamit xasida tamit ak tukkikat tamit ban njariñ la ko amal. Sëriñ Saliou, looñu ci mën a baaxee?
Jërëjëf sëñ Mbàkke, laaj nga laaj ba mu solo, mooy njariñu xasida yi ci tukkikat yi, waaye ci mbooleem jullit yi, rawatina taalibe yi. Loolu li mu ci tontu mooy li nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindal boppam, jàpp naa ne loola dara gënu ko wér, ndax dafa wax na li ya'lama na kulla man ta'allaqa bi annani tawajjahtu ila Allahi taala bi tawalifi takunu fiha naf'ul muslimina wal muslimaati fi dunya wal axira. Dafa wax ne day na ngeen xam ne yéen taalibe yi, man Sëriñ Tuubaa day jublu naa ci sama borom bëgg leen a andil ay taalif yoo xam ne day njariñul góor ñi ak jigéen ñi ngi ci àdduna ak alaxira. Kon da nga cey dégg kon ndekete xasida du caagee ne góor a ko war a jàng bàyyi jigéen, waaye Sëriñ Tuubaa li wax nafal muslimina wal muslimaati la wax. Kon njariñ li muy xasida li ci nekk góor la ak jigéen. Waaye loolu bu ne naa indi njariñ loolu bu mu la jaaxal, ndax ñu bari dañu jàpp ne xëy na dafay bégal ay taalibeem, waaye dafa bindaat wax ne sama mbind mi nga xam ne moo laa la bind di leen ko indi day jëlewuma ko fenn lu dul na ci lawxul mahfuus laa koy jële. Tey wax na leen ne samay mbind day daray njuumte du ci am, daray ay caaxaan du ci am. Kitaabati min lawxi rabbi tanxulu laa yamtari fihi nabi yaqilu. Kon dafa bañ koo wax ne xëy na xasida mënul loolu, mu teel laa wax ne la man kat sama mbind maa ngi koy jële ca lawxul mahfuus. Daay wax lam yan xatti fudula aw kadib, sama mbind mi day du jublu njuumte walay caaxaan wala wax ju amut. Kon lu ma wax rek loolu mooy li am. Daal di wax na nag mbind mi bari na, waaye képp koo xam ne bëgg nga bëgg lu njariñ lu gën a gaaw, na nga dem ci ama soxi nabi karam fa li tahit fii ma katba fii baqiyat muksi ama soxi nabi karam faaqat xayru quran wal hadis qat'an walaha barakatan azim lam takun fii xayriha min tawaalifi. Kon loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax boppam. Kon njariñ nee na képp koo xam ne bëgg nga njariñ ci xasida yi, na nga jël ci xasida yi nga xam ne moom laa bind ci ama shahid na, doonte lépp lañ nangu gannaaw bi nag. Mu ne nag sama mbind moom mi nga xam ne moo laa leen indil ngir mu jariñ jullit yi, bu góor bi ak bu jigéen bi, nee na nag moo kawe lu dul alquran ak xadis. Kon la nga ciy dégge mooy lu dul alquran ak xadis, li nga xam ne mooy mbindum Sëriñ Tuubaa moo la gën a kawe. Lan moo tax mu gën a kawe lu dul moom? Ndax dafa wax ne sama xasida yi day mbooleem li nga xam ne mooy mbootum laa ilaha illallah, suñ borom da koo jël dugal ko ci sama biir xasida yi. Ila tawaalifi yaqudullahu asrar laa ilaha illallah. Te baatub laa ilaha illallah day mbooleem góor yàlla yi lépp lu ñu am ci loolu lañ koy amee, muy njariñu àdduna ak njariñu alaxira. Kon loolu tax Sëriñ Tuubaa defal ñu loolu ngir ñu mën caa jariñ. Nga xam ne du caagee ne rek xëy na góor gi moo ko war a jariñoo wala jigéen ji, waaye ku dajal sart yi nga xam ne mooy yam war a àndal, mooy laab ga ak teewlu ga ak pas-pas ba, loo ci bëgg rek Sëriñ Tuubaa nee na man ko ci am. Te wax na ne day sama xasida yi boo koy jàng seetal lu la neex nga yéene ko ca, da nga ko am incha allah. Daa di wax nag loolu nag saalika fadlullah yuuti man yasha. Daa di bañ ko koy wedd nag mu ne ah loolu kat mi ngi jógee rek ci coobare suñu borom, ngënal suñu borom, ci loolu la jógee. Nga xam ne njëriñ li tey bu ma ko doon wax tey bokk na ci njëriñ yoo xam ne moo ko bindal ba xam demal ci li nga xam ne mooy mawaahibu naafi ca tarjumaan jël mu ja bind waj'al haadi amdaha jalibatan ila al iman wal islam wal ihsan wa ila saadati daiman wa farri bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xaysu xuri'at aw kutibat aw nusira ilayha. Nga xam ne foofu li mu fi junj rek mooy bu tàmbalee bind xasida di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na day da koy bijj jëm ko ci iman, te iman nit ki bu ko amut mënut a dem ak texe. Ba ca tege mooy da lay xëcc jëmale ci islam. Boo gëmee te amoo l'islam su boobaa du la jariñ, waaye ne daf lay jëmale ci ihsaan. Boo amee iman am l'islam te amoo lihsaan su boobaa du la jariñ nag. Kon ñett yëpp dafay nekk loo xam ne mënuñoo tàqali ko. Te Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi muy góor muy jigéen képp koo xam ne yaa ngi koy jàng day nee na dana def ci yow iman ak l'islam ak lislam joo xam ne ju saadiq lay doon. Waaye nee na lam cey tege mooy dafay bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a gën a weesu lu ne yow mi koy jàng wala mënoo ko jàng yaa ngi koy bind da nga am njëriñ loolu, waaye tëlee nga sax loolo mënoo jàng mënoo bind, waaye xoolal téere yi rek nee na boo ko xoolee loolee nga xam ne ñiy jàng bi da nga ko ci am. Waaye yemu ci sax, boo jëloon tey jël sa parfum teg ko di ko fomp di ko fomp saa su xëy xool ko rek, nee na loolee la ca ñee di am da nga ko ci am. Kon nga gis ne nafa bi bari na bari goo xam ne mënee su ko wax, bari na bari goo xam ne bu dee beneen bi ci des muy wàllu musaafir ji nga xam ne dañuy tukki, dafa mel ne Serigne Touba ñoom la ko defal, ndax Mel na ne mooy suñu wéttal ci bitim réew, ndax mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew day ni ñuy def mooy xasida yi mooy seen ngànnaay, mooy seen wéttali nag, ndax kenn namatul kenn, kenn yaakaaratul kenn, xasida rek lañ yaakaar jël ko. Saa suñu wàccee ca toolee def seeni ay faraid ba noppi, ña nga nekk nag def seeni lawraat ci xasida ya. Kon loolu la muy tegtale mooy kon njëkkate njariñ li bari na bari goo xam ne du caage ne kuréelkat yi la, waaye ñi nga xam ne dañuy durus ak ñi nga xam ne dañuy déglu sax ci bande yi ñu yëkkati ak ñi nga xam ne ñooy kuréel ñoo bokk benn atte, ñoom ñëpp njariñ li naf yi ñoo ko bokk daje ko. Bañ na ko ba defal ñu ay xasida yoo xam ne sax mooy Zadul Musaafir boobu ñaar la jëm na suy ko sax, waaye lam ci jublu mooy ñi nga xam ne dañuy tukki, ndax xamoon ne dañuy tukki, mu jël xasida defal ñu nga xam ne li ci nekk ci njariñ, képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yooyu, la ci gën a yéeme mooy da nga dellu ci jàmm ak salaam, waaye la ci gën a yéeme mooy doo dellu mukk ak loxoy neen te fork da nga womal. Nga xam ne bañ na ko ba ibaadaat mi ngi ci, da nga ci am li nga xam ne mooy di ngërëmal suñu borom, waaye da nga ci am ngërëmal suñu Tuubaa, waaye da nga ci am sa ngërëmal boo xam ne la nga doon wut cim koom suñu borom dala ko defal ci li nga xam ne moo di xasida yooyu, muy xasida yooyu nga xam ne Zadul Musaafir la ko tuddee ngir ne ñiy tukki la ko defal. Nga xam ne kon daal bu jàpp ne kuréelkat yi rek ñoom ñoo moom xasida yi, waaye xasida yi mi ngi ci góor ñi, mi ngi ci jigéen ñi, waaye mi ngi ciy tukki, waaye mi ngi ci ñi nga xam ne dañoo toogit nag. Kon loolu mooy njariñ li nga xam ne nekk na ci biir xasida yi, nga xam ne wax na day saa su ma demee bay bind, nee na mbooleem ibaad jaamu Yàlla yi ñëpp dañuy bég, waaye rawatina yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mbégte mi muy am ci xasida yi su may bind. Kon képp koo xam ne yaa ngi jàngi xasida yi da nga xam ne loolu da nga ko am. Muy yasuru Ahmad ibn Abdullahi xatti musjahada kullallaahi yasruhu ilal jinaani xalamu lii wal Buxaari iftifaahu muslim. Bañ na ba nee na waxuma day Moustapha dafay bég, waaye ki nga xam ne mooy Buxaari, kenn ku ne xam ko mooy andi hadis ak Muslim, nee na ñoom ñëpp dañuy àndandoo di bég ci li nga xam ne mooy sama xasida yi bu ma koy bind. Kon mel na ne kon képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida, moo xam duruskat ba la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, na la wóor na yaa ngay bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yaa ngay bégloo jaamu Yàlla yi, yaa ngay bégloo malaaka yi, waaye ñi nga xam ne mooy saaba yooyu ak ñi nga xam ne ñoo topp yooyu yëpp yaa ngi di bégal. Kon daal njariñ loo xam ne bari na bari goo xam ne bu ñu ko toppoon jéggi na dayoo jéggi goo xam ne kon lu ñu war a sax la mooy ñu sax ci xasida yi, xam na xasida yi moom lañu Sëriñ Tuubaa faggul muy tey ak ëllëg.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf ci leer yu am solo yooyu. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ci daje tawfiix sëriñ bi te suñu borom tawfiix ñu sax ba faaw rek ci barke borom Tuubaa. Xam naa kon ci yeneen laaj yi rek mu mel ne kon ñaari laaj moo des kon ci fànn googu ci côté commission culturelle Baye Saliou. Benn laaj mooy lan mooy seen yëngu yéen waa commission culturelle ci biir mbooloom bisu xasida yi, maam gannaaw saytu njàng alxuraan mi ci bis bi ak saytu lim bi ci durus bi ak ci sas yi ngeen di joxe lu jiitu maanaam bisu xasida yi, sas yi kaamil alxuraan yi ak sas yi xasida yi, maanaam lu bokk te loolu, maanaam ndax mbooloo mi am na njàngum fiq wala programme boo xam ne commission culturelle moo ko tëral conditionné ci mbooloo mi, maanaam daal seenu liggéey ci biir mbooloo mi yëpp lépp lépp, maanaam taxawaay yooyu maanaam naka ngeen ko nasee en tant que yéen ñi nga xam ne yéen yor wàllu commission culturelle ci biir mbooloo mi?
Jërëjëf Baye Mbacke. Commission culturelle ni ma la ko waxoon rek mooy ci doxinu Sëriñ Tuubaa lay doxee ba léegi, ndax xam nga yonent bi mu ñëwee dafa ñëwoon ngir jàngale, ngir ñu xam ne suñ borom li mu bëgg ak li mu bañ. Ba suñ borom wax na fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun, foofu lañ taxaw. Sëriñ Tuubaa it taxawaay boobu la taxawoon di xamle ak a jàngale. Commission culturelle seenub liggéey loolu rek mooy seenub liggéey ci biir kuréeli xasida yi, ndax yemuñu ci rek ànd nag ñoom di kuréel, waaye dañuy def ay dars ci biir liggéey bi di jàngal nit ñi li nga xam ne mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa ak doxinu mag ñi. Loolu mooy seenub liggéey. Nga xam ne ñoom seen liggéey ni ñuy def mooy bu dul bisu xasida bi it saa su nekk ñetti weer yu nekk danañ daje, waaye bu ñu dajee ni ñuy def mooy danañ def saa su nekk benn tomb la ñuy jël ci diine jàngale ko, tasaare ko ci net bi, ñëpp mën cee jariñu ba bañ ñu dajewaat. Ña fa nekk am ca bi yóbbal ci benn tomb boo xam ne ci diine kenn ku nekk dana ci mën a jariñu, waaye jël ci dunduk Sëriñ Tuubaa wala ci mag ñi benn tomb boo xam ne dañ koy jël jàngat ko, kenn ku nekk mën caa jariñ. Waaye yëmu ca, ni ñuy def moom it danañ jëfandikoo li nga xam ne mooy jumtuwaay yi nga xam ne nasaraan bi mu koy def mel na ne taxul woon lu mel ne que WhatsApp bi ak yu demee ne ko noonu di ci def ay dars, ndax dañuy xam ne ñëpp mënuñoo ñëw ci bis yooya. Waaye ni ñuy def mooy la ñu Sëriñ Tuubaa wax yaa ma'shara shubaan in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluma ala amal jooju, ñu xam ne kon munta ñàkk. Te waxoon ne wa man nahaakum ani ta'allumi fa huwa xalifatul la'iin mujrimi. Kon loolu moo tax ne kon képp koo xam ne tere na la xamlu, na la xam ne kookee mooy xalifa Iblis. Mu wax na it kon yéen ndaw ñi bu ngeen ragalee gàcca na ngeen jiital xam-xam njëkk ngeen di jëfee. Ci loolu nag ci la commission culturelle bi taxaw di def ay dars yoo xam ne ci téere yi nga xam ne moom la sëriñ bi def ci wàllu limaan ak lislaam ak lixsaan, muy ñett yi nga xam ne mooy tawhid ak fiq ak tasawuf.
Yooyu la ñuy jël nag di ko def ay dars par ay bés ku nekk, di ko dugal ci biir WhatsApp bi, nga xam ne mbooleem kuréelkat yi ñoom ñëpp ñu ngi ci biir groupe boobu, nga xam ne ay bés ñu jox leen benn dars, nga xam ne dañuy jàng ci biir di fàttaliku mag ñi nga xam ne noonu jàngoon nañ, ñu fàttaliku ci ñi nga xam ne xamoon nañ ci, ñu gën cee xóotal seen xam-xam, ñi nga xam ne jànguñu ñu jàngale ca. Kon loolu mooy seen liggéey ci li nga xam ne moo di biir. Waaye rawatina yemuñu foofu de, ci bis bi nga xam ne mooy bis bi bu ñëwee danañ ci def ay muhadarat, ay waxtaan yoo xam ne dañ ciy jàngale li nga xam ne mooy tomb yu wuute nag yoo xam ne yu fasantikoo la. Ndax liñ ci jublu mooy adduna bépp da leen di bàyyi xel ci bis boobu, nga xam ne li leen di siifur ay junni junni ñoo leen di topp ci bis boobu. Ñu ne nag kon nañ ciy jàngale ni nga xam ne noonu lañ jàngalee ci réunion yi, waaye ak ci ay bis gi niñ ciy jàngalee saa su nekk, nga xam ne ci njàngale mo ci la commission culturelle nekk. Ñu ne kon nañ ci def ay waxtaan yu wuute, dajale ci borom xam-xam yu wuute yu bari, kenn ku nekk jël ab thème jox la ca na la wax ca, nga xam ne ca la ñuy wax, bu ko fee ànd ak njàng ma, waaye teewul ma ngay jàll ci biir net bi. Waaye bu ñu noppee da cay des nag, nga xam ne mbooleem ñi nga xam ne dañoo nekk ci seen kër te mënuñoo ñëw dañu mën a jëfandikoo loole di te thème yoo xam ne yu wuute la doon, nga xam ne daaw lañ ci dajale ci ëpp na 15 nit yoo xam ne kenn ku nekk dañ laa jox thème nga cay waxtaan. Te incha Allah noonu lañ ko bëgg a wéyalee, nga xam ne saa su nekk rek ñu ngi ci jàngale googu, ndax la ñu Sëñ Tuubaa wax rek, na ngeen gaaw jëm ci xam-xam, ndax xam-xam kat mooy li nga xam ne moo gën ci jëf te xamoo. Te ndax jëmmi xam-xam rek dafay daraja, dafay daya. Wal ilmu afdalu aqi min amali wa ussuhu fa faasa man lahu xasal. Kon day daraja joo xam ne moo tax ñu xiir ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi doog a ñëw fii, te xam nañ ne bari nañ fi, te seenu jot mayu leen ko, te ñoom gëm nañ xasida, gëm nañ goo xam ne seen liggéey yëpp ak seen diglu jëmul ci lu xasida yi. Ñu ne kon nañ profité di ci jaar ci WhatsApp boobu di ci jàngal ndaw ñi ak ci buñ dajee, ngir ne loola du yàq dara ci seen adduna, waaye du yàq dara ci li nga xam ne mooy seen digganteeg nasaraan bi, te danañ ci xam, danañ ci am Yàlla am ci àdduna. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey commission culturelle bi muy def, te yaatal ko lool nag, te di ci tàllal ñëpp loxo, ndax Serigne Touba li mu gën a bëgg rek mooy xam-xam. Moo tax nag xam-xam boobu ci la ñuy liggéey guddeeg bëccëg. Waaye boole ceeg sax am na ñoo xam ne li ñuy def mooy ay question la ñuy def, di ko jël di ko sànni suñu WhatsApp, ñu leen cay tontu, nga xam ne mbooleem lu leen ëmpul seen diine dañ koy jël di ñu ko envoyé, ñu leen koy tontu, ñoom it ñu koy jëfandikoo, ndax kenn munta xam lépp. Waaye léeg-léeg it ngay dem ci borom xam-xam, ñoom bu ñu ko xamul ñu gëstu ko andi la ko. Moo tax daanaka commission ko daal li liggéeyam daal mooy mi ngi doxal li nga xam ne mooy diine ju mat sëkk, ju sell, joo xam ne ju ànd ak taalibe goo xam ne gu ñu nangu la. Loolu nag ci la ñu nekk di yar ndaw ñi, di leen jàng, di leen xamal. Loolu mooy li nga xam ne mooy commission culturelle, loolu lay liggéey ci diirub at mi, loolu rek mooy liggéeyam.
Xam naa benn laaj moo ci des rek, muy dafa mel dañoo gis ne tamit ci biir kuréel yi, te bu ñu waxee kuréel yi mooy bisu xasida yi, dafa mel ne gis nañ tamit ndaw ñëpp daw nañ jëm ci bisu xasida yi, ba dafa mel ne boo doon natt ñi fay teew ay ndaw ñoo ci ëpp. Boo ñëwee ba ci daara yi tamit ñi ne si kuréel yi boo leen doon natt dafay mel ne ay ndaw ñoo paa ci kuréel yi ba tey. Loolu tamit ndax mën nañoo xam li sabab bi ak ñoom benn dawee ba ñëw tamit naka ngeen leen waajale? Xam naa mu doon tamit laaj bu mujj bi rek, sëñ Saliou.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Ndaw ñi li tax ñu daw jëm ci xasida yi mooy dañoo gis ne njariñ ca nekk, ndax ñun ñëpp umpale wuñ ne lu njëkk xasida yi ak kuréel yi li amoon ci Italie ñëpp xam nañ ko. Mooy kenn ku nekk li fi xewoon mooy dem ca powukaay moo xewoon, te ndaw xam ngeen ne munta toog benn barab, ña ngi ca football ba, ña ngi ca fecc ma, ña ngi ca nangam. Loolu mooy li nga xam ne moo baaxoo fi, ndax day dëkkum nasaraan boo xam ne ala kulli xaal ndaw munta ñàkk ba ñu yëngu. Bi loolu amee nag, mag ñi ci boppam ñoo yoroon wàllu kuréel yi, waaye bi ndaw ñi ñëwee, ñii seeni doom fekk si leen, ñii seeni rakk, ñii seeni jarbaat, nañu def mooy ñoo ñi nga xam ne ñoo yoroon kuréel yi dañoo xëcc ndaw ñi jëme leen ci li nga xam ne moo di kuréel yi. Bi leen ci indee nag, xale yi fekkoon na ñoo xam ne sax dañuy solo solo goo xam ne bokkut ak ni nga xam ne noonu la diine waxee, waaye di watu watu goo xam ne bokkut ni nga xam ne, waaye bi ñu ñëwee dañoo dem ba nga xam ne xale boo ci gis day mel ne mag la, boo ko seen mu ñëw jëmmi mag la lay jox, jëmmi mag, ndax colu mag ak waxinu mag ak jëfinu mag lay wax, te dara may ko lu li nga xam ne moo di xasida yi. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne yéen ndaw ñi day bu leen soxla woo lu ak njub ak xam-xam, te it na ngeen soxla woo jàng ak wattu te moytu ko jataay way taxee day. Ñu ne ko nag majale saqaawa ku ko bëgg a mucc foog nga dem ci kuréel yi. Ci lañ jël ndaw ñu dugal leen nag ci nga xam ne moom nga xale bu fa xasa bu fa dem rek mucc nga ci majale saqaawa, nga xam ne duutuñu tal li nga xam ne moo di ay am po, duutuñu tal lu dul xasida yi. Ba tax na gone goo ci gis na muy def mooy la muy wax mooy waxtaanu Sëriñ Tuubaa lay def, waaye ci xasida yi ci daaj yi sëñ Masamba, sëñ Mayib, sëñ Moustapha noonu la koy toppee, nga xam ne amatuñ jenn yitte ju dul loolu. Moo tax nag bi ñu ñëwee ñu jël leen, former leen, ànd ak ñoom di leen gunge saa su nekk, di leen ñaax, tey di dem ci ñoom di leen soññi, Li nga xam ne moo nekk ci njariñul xasida, waaye ak li nekk ci njariñul kuréel, ba tax na kenn ku nekk fi ñu toll, yow mi nga xam ne yaa demoon doon ko ca tàggat, xale boobu tey moo la gën a bëgg xasida yi, waaye xale boobu moo la gën a bëgg Sëñ Tuubaa, moo la gën a gëm Sëñ Tuubaa, gën la ko bëgg, te dara war la ko dul xasida yi nga xam ne ci lañ nekk di nam na bi. Te mu mel ne mooy la yonte wax ne na ngeen génn ci li nga xam ne mooy juróom yi njëkk, juróom yi di ñëw. Juróom yooyu nag mooy ak ndaw. Ak ndaw na nga ci góor balaa màggata ñëw. Xale yi nag ñu ne kon seenu ndaw nañ leen ko jëmee ci xasida yi, ndax gis nañ ne mooy rawkaay bi nga xam ne moo nekk si jamono tey jii, ndax ku jëw jëm ci xasida rek yaa ngi jëm ci safaan ba wala ci ay ak neen. Ñu xam ne kon loolu mooy ba ca tege mooy ne leen seen wér gi nga xam ne balaa wér day ñëw na ngeen ci jëm. Ñu xam ne kon guddi yi seeni morom war a tëdd, war a nelaw, ñu jël leen andi leen ci kër Sëñ Tuubaa yi, ñu fanaan fa di durusu ak répété di jàng ba fa ba asam bu ñu demee dutuñu tal leneen. Kon ña ngay jël seenu siya, seenu wér di ko jox Sëriñ Tuubaa muy xasida yi. Waaye ba ci tege mooy seen kom mañ am balaa ñàkk ñëw, la ñu amul néew bu doon dërëm it, boo leen ne jox leen addiya xasida, ñu jël ko def ko ci xasida yi ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Loolu bu ñu ko defut ña ngi koy def ci faneen, moo tax ñu jëmale ci. Ba ci tege mooy féex gi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko, ñu jël leen nag xamal leen féex am na waaye ak soxla day ñëw, ñu fexe balaa jafe-jafe ñëw ñu dugal leen ci xasida yi, ñu nekk ci liggéey ba tax na amuñu benn yitte, amuñu benn soxla dul ci loolu. Te sëñ bi waxam na de képp koo xam ne da ngaa nekk ci ndaw ba màgg ca, kon boo demee ba màgg rek loolu da ngay xam. Ñu xamal leen ne kon ci lañ dem. Ba ci tege nag mooy balaa dee ñëw, balaa dee ñëw nañ fàggoo xam ne suñu borom dana sàkk ngir ñu war koo jaamu, bañ a def leneen. Kon nag ñu saxal leen ne leen kat na ngeen xam ne fii dañ fi ñëw ngir jaamu Yàlla, ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nañ sax ci xasida yi, te weesu lu xasida yi mooy na ko Sëñ Tuubaa waxee rek, weesu lu dul sant Yàlla ak ñaan ak tagg yonante bi ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jéggalu ko. Lii rek mooy xasida yi nga xam ne mbooleem ibaadaat yi Sëñ Tuubaa da koo tënk ci biir xasida yi. Waaye wax na it de na nga xam ne xasida yi njëriñ bu xale bi muy mag mi su demee nii am na yu bari yu mu koy dindil, yu mu koy dindi yoo xam ne kenn rek moo ko ma def, muy soyxu tarbiya, moom rek moo ko mën dindi. Te xasida da koy dindi ci xale bi, dindi ko ci mag yi. Mooy dafay far ay bàkkaar, dafay dindi ayib, dafay leeral ab xol, dafay dindi ay kumpa, moom xasida yi. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko doon masaratan li kulli abdin saalihin faidatan li aslahil masalihi tamhu sunuba tasturu uyuba tahdil xuluba taftaxul xuyuba tarbiyatan li kulli si adnaasin tarxiyatan li ru'asaai naasi. Dafay tarbiya nit ki, képp koo xam ne da nga am tilim ay jàng-jàngare xool, boo nekk ci xasida yi Sëñ Tuubaa ne daf lay tarbiya, tarxiya la, yëkkati la ba nga nekk ca booram ca kilifa yam. Ñoo xam ne kon ndaw ñi nag bu ëllëgee ñoo fi taxaw nekk si ñun, ñu ne kon nag nañ leen jël dugal leen fii nga xam ne xasida yi da leen tarbiya, da leen tarxiya, da leen tasfiya. Waaye du seeni sëriñ nag, am nañ sëriñ, waaye teewul nag ci loolu lañ jàpp ànd ak moom, ndax li ëpp ci tubaab bi la ñuy nekk. Ñu jël leen nag boole leen xasida yi nga xam ne su boobaa tubaab bi du leen mën a fëkk, tey danañ mën a wormaal seeni waajur, danañ mën a wormaal seeni sëriñ, te weesul du xasida moo ko def. Kon loolu la mooy liggéey bi nga xam ne loolu lañ def ci ndaw ñi ngir xeet leen ci ba xale yi fi ndool kenn ku nekk gën ñu ko bëgg, te weesu lu dul xasida. Kon moo tax ñu dugal ci xale yi.
Jërëjëf Baye Saliou Ndiaye ci leeral yi ak tontu am solo yi andi nga ko. Ñuy fàttali rek ne ñu ngi ci jataay boo xam ne ñu ngi koy waajale bisu xasida Touba Italie édition 2017. Ñu toog ak Serigne Saliou Ndiaye, bokk ci kenn ci membre yi commission culturelle yi nga xam ne Serigne Ñaan Diop moom moo ko jiite. Kon Serigne Saliou rek xam naa sa kàddu yu mujj nga tàggatoo ak mbokk yi incha Allah taala ci wàccaay bisu xasida yi.
Mbokk yi, dañ leen di soññ rek, di soññ suñu bopp ci bis bi, ndax bis bi weesu lu dul sant Yàlla. Sant Yàlla mooy li nga xam ne moo tax moom la ñuy def ak liggéeyal Serigne Touba weesu ko. Kon nañuy def mooy nañ daw jëm ci xasida yi, xam na ci réew mi képp koo xam ne ba nga mucc, sa njaboot mucc, yow sa bopp nga mucc, na nga daw jëm ci xasida yi. Ndax Sëñ Touba da cee waxoon lu leer: doona makaatibil ibadat maan taxaru bi kullil masaaya jamaa. Loolu la waxoon. Kon mbooleem ibaadaat yi xam ne baax nañ yëpp rek, boo ko booleeg li nga xam ne mooy xasida Sëñ Tuubaa yi, yooyu ñoo gën a yées, ndax lu ko gën a bari ci njariñ, lu mu dajale ci njariñ kenn xamul toll. Kon nañ daw jëm ci xasida yi. Waaye dafa wax ne na nga def sama xasida yi mu nekk loo xam ne dana kawe koor, dana kawe li nga xam ne moo di julli. Loolu bu ñu waxee teewul na da ngay julli, da nga woor, waaye la ngay am ci xasida yi ci tuyaaba dafay tolloog loolu. Waccal kitaabati min sal yawmi fawqa salaati xubilat wa sawmi. Kon loolu moo tax nag kon ñoo ngi soññ suñu bopp, du soññ ñëpp, xam ne xasida yi mooy li nga xam ne jamono ji moom lañ Sëñ Tuubaa faggaloon ngir ne mooy ki xam ne mooy taxaw taxawaayu sayxu tarbiya, di sayxu taalim ba tey, di sayxu tarxiya. Kon li may soññ sama daal, nañ gën a fonk xasida yi te jox ko war ma nag, ndax mbir mu nekk day laaj nga jox ko war ma ak i teggin. Kon war ma ji ak teggin ji ak fonk ko ak dogu ca ak pas-pas ba, bu ñu ko amee lépp lu ñu bëgg danañ ko am. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, di xam ne lu ci dëng rek sunu ñàkk a mën a wax la, ndax sëñ Samb, sëñ ñaan bu teewoon fii mooy gën a matale. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom mu yóbbuñu si ak jàmm te defal ñu ci ngërëmu Cheikh Khadim, ndax it ngërëmu Cheikh Khadim ñu sàkku di ci sàkku rek mbooleem ku fa ñëw rek ñu bokk yow yiw wa. Képp ko xam am nga yéene bëgg caa ñëw te ñëw it, lépp luñ ci am ci tuyaaba rek ñu am ko, muy ngërëmu Sëñ Tuubaa lañ ci sàkku. Wa ma tawfiq illa billah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jasakallahu xayran, jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye ci tontu yu matale yu am solo yooyu, jërëjëf Baye Saliou. Ba tey rek mbokk yi, ñu ngi ci seen jotaay bi ñu xam dañ koo jagleel bisu xasida Touba Italie ci wàccaay wi. Ba tey rek ñu toog ak waa conservatoire bi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp loo xam ne mooy njàngum xasida ci kuréel yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Italie. Ñu feggoo nag ak suñ loxo ndeyjoor Serigne Mortala Fall. Yàlla def tawféex sax moom mooy jëwriñu kuréel bu Touba Milan, waaye bokkaat ci biir membre yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci conservatoire Touba Italie. Feggoo tamit ak Baye Serigne Diop, moom it nekk jëwriñ ci kuréel Touba Brescia ci Pontevico, moom it mu bokkaat ci biir commission conservatoire bi saytu mbooleem loo xam ne kuréel yi fi nekk di jàng xasida ci Italie. Kon xam naa dañ bala bu ñu leen nuyoo baax siyaar leen rek, xam naa sëñ Mortala ko ñu njëkk ci yow rek, ginnaaw bu la nuyoo baax siyaar la, di la masawu baax coono yi ak toogaay bi, di am mbégte bu baax a baax ci laaj yi nga xam ne am nañ yéene seex ko incha Allah, te mu jëm ci bisu xasida bi ñu jublu. Niñ koy waxee rek, ñu jàpp ko le 23 septembre 2017 ci Malpensa Fiere ci Busto Arsizio, muy barab bi nga xam ne fa lañ ko def woon daaw. Ñu ñaan suñu yow jàmm ci barkeb Seexul Xadiim. Kon sëñ Mor, gannaaw bu ñu la nuyoo ziar la rek, liñ bëgg a xam mooy baatu conservatoire lan lay tekki, maanaam lan lay tekki dëgg-dëgg, mooy lan suñ ko waxee, maanaam xelu nit ñi ci lan lay dem, sëñ Mor.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp, di leen nuyu nuyu bu gën a rafet, di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu bu baax ki nga xam ne moom la suñu borom jiital ci liggéey bi, muy Serigne Sam Diop, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool, wéral ko bu baax a baax, ba yéene ji mu am ci liggéey bi fa mu ko bëgg a eggale, sunu borom dëpp ko kàttan ba mu amee ko nu kawe njortam. Di ci teg Serigne Ñaan Diop mi nga xam ne moo wàllu moom moo jiite commission culturelle bi, te conservatoire bi nga xam ne laaj bi ci la jëm, bokk ci commission culturelle boobu. Kon mu mel ne xaj na buñ nee conservatoire moom, xam naa ne baatu tubaab lay doon, waaye liñ ci mën a déggee mooy rek dañ koy delloo ci li nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad waxoon ne mbooloo mu nekk la ñu séq mooy seen àdduna, te bala ñu koo jariñoo dañ koo takk ni aw say, daal ci joxe misaal ci saxaar gaak yooyu yëpp ba ni mu àggee. Kon wàllu conservatoire mooy li nga xam ne ci gàttal mooy li nga xam ne mooy saytu, mooy li nga xam ne mooy aar, mooy li nga xam ne it maanaam mooy delloowaat saa su ne liggéey bi ca démb, ak it li nga xam ne mooy cëslaayu liggéey bi dëgg, saa su ne ñu ciy fàttali ak di ci dellu ngir bañ koo fàtte. Kon mu mel ne liggéey bi liggéey la boo xam ne gannaaw sëriñ bu mag bi ci boppam, ci lu biir xam nañ ne moo ko daan defal boppam lu jiitu mu ciy liggéeyloo sëriñ Massamba. Kon mel na ne saa su ne dana baax ci mbooloo moo xam ne dañoo jóg wuti xaside yi, faw saa su ne danañ am kuréel gu ne ci biir goo xam ne saa su ne mooy saytu loolu, fexe ba lu jëm ci wàllu xaside yi, wàllum yëkkati mi di gën di méngoo ak ñi nga xam ne ñoom la ko Sëriñ Tuubaa daan defloo, saa su ne ñuy xeeñtu loola ngir di ko gën a jege ak it di ca gën a dellu saa su ne. Kon ci gàttal rek, ci tënk, conservatoire bi daanaka génnul lool yi, ak it di fexe bay ga jànkatu xaside bi ci li nga xam ne mooy ak taalibe, te mooy li nga xam ne mooy li sëriñ, mooy ni sëriñ bi bëgg rek ci dongo yi ñu mel ko. Loolu nag xaj na ci kanam dana gën a yaatu, ndax lu yaatu la daal, waaye ci gàtt, ci tënk rek, xam naa ne loolu moom conservatoire daal génnut yooyu, waaw.
Sëñ Mor, leeral nga kon baatu conservatoire li nga xam ne kon loolu lay firi. Kon mel ne Baye Serigne, gannaaw bu nuyoo rek, dégg nga li sëñ Mor wax kon ci conservatoire, li taxawaayam kon ci biir mbooloom kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Italie yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir bisu xasida yi. Ginnaaw bi ñu déggee kon li mu wax ne mooy seen taxawaay, maam noonu lay tekki, noonu la noonu loolu tur wi li muy wundu. Kon lan mooy taxawaayu kon léegi conservatoire kon ci biir kuréel yi ak ci bisu xasida yi, Baye Serigne Diop?
Bismillah, bismillah, barke Borom Tuubaa. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillah arrahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen balu àq, di leen balu àq, Di ñaan suñu borom boo leen jéggal te boo leen yokk ay tawféex. Di siyaar mbokk yi ñëpp, di jiital siyaar boobu sëñ Sidi Muxtaar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, yàgg noo digal nu yàgg koo jëfe te daje ci ngërëmal sëñ Tuubaa ak Seexul Xaddim. Ginnaaw loolu ñooy siyaar bu baax suñu jëwriñ ji jiite liggéey bii ahlu xasida bu Touba Italie di Sëriñ Sam Diop, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, yàgg suñ kanam, yàgg noo jiite ten bokk am ngërëmal sëñ Tuubaa barke Seexul Xaddim. Sëñ Mbàkke, laaj nga laaj bu am solo, maanaam conservatoire buñ ko waxee comme ni ko sëñ Mor Talla leeral léegi rek, loolu mooy liggéeyam. Ñuy fàttali leen rek liggéeyam moom dañ koy delloo ca bis bi la ko indi wan ak fam tàmbalee wan, muy doon xeeñtu njàngum mag ñi, bëgg a dëppale li ñuy def ak njàngum mag ñi. Loolu moo sosoon bis bi. Biñ demee 2004 lañ ko sosoon, lañ ko jëkk a def wala boog ca lañ tàmbalee. Biñ demee ba 2006 ci lañ am ndigal Serigne Saliou, ñu dem ba 2009 ñu ne kuréel yi biñ koy tàmbali ay juróomi kuréel, juróom benn lañu. Biñ demee ba ay 2009 nag kuréel yi gën a bare, dem ba mat 16, juróom-ñaar. Ñu ne liggéey bi toll nii ñu bokk fi nekk, kon mënta ñàkk ñu wut ñoo xam ne dañuy saytu liggéey bi jëm ci wàllu njàngum xasida mi. Loolu moo sos conservatoire bi. Ba mu sosoot ñu ne mënta ñàkkit ñu am fi kuréel national goo xam ne nii day ànd ak liggéey bi di wéy. Ca la ci 2009 ca Parma ca la sosee conservatoire bi. Conservatoire bi nag liggéeyam ci biir bisu xasida yi ak at mi yëpp, ndax duñ liggéey ci bis bi rek yem ci bis bi, waaye diiran at mi yëpp dañuy ànd ak liggéey bi dem ba bis ba. Liggéeyam nag mooy jéem a saytu njàngum xasida mi bi mu gën a ba mu gën a dëppoo ni ko sëriñ bi bëggee, doonte lott nañ ci, doonte néew nañ ci kattan, waaye ñuy jéem rek di ñaan sëriñ bi dimbali nu ngir ñu jéem koo dëppale ak na ko sëriñ bi bëggee. Te mooy kuréel ga nga xam ne sëriñ bi soxloo na ko war na sëriñ Massamba, mu toll woon ci 10 bu ma juumul, 10 wala 12, 10 yi nag laa gën a jàpp, te sëñ Ibra Buuba Faal jiite woon ko. Nga xam ne njàng moomu toujours la ñuy jéem a xeeñtoo di ko kuréel yi nekk ci biir réew mi ni ñu koy defee mooy kuréel gu ne dañ lay wax booy indi ñaari daaj ci bés bi wala ñetti daaj, lu mu néew néew ñaari daajee na doon kër sëñ Massamba, wala lu mu néew néew benn daaj ba. Nga xam ne kon njàngum mag ñi dañ koy jéem di dundal toujours, ndax comme niñ ko xamee am na ñu ci jiitu, te it wax dëgg yàlla liggéey nañ ci liggéey bu rëy rëy, way wan nu ci aw yoon it, teete nu ci ba bañ agsi fi ñu ci agsi. Kon dana jaadu tamit ñu jéem a topp tànk yooyu, jéem a xeñtu njàngum mag ñi, jéem ko dundal. Loolu daal lii mooy li nga xam ne moom la conservatoire at bi di liggéey, te diiran at bi nag la ko def. Bu ñu àggee ba ca bis ba nag ñu toog gën a saytu kuréel yi, kuréel bu ne ñu déglu la la ngay jàng, ndax dëppoo na ak ni ko conservatoire bi tërale woon wala déet. Lu ca manqué ñu xam ñu ne la fii la manqué, lu ci bu fekkee matale na ko nam xam na nam waree sax moom lott nañ ci nun mi koy saytu, waxuma laa kuréel ga, waaye nag gën koo jege comme ni ko Mor Talla waxe léegi, di ko jéem a gën jege rek lay doon. Lii daal mooy li nga xam ne mooy liggéeyu conservatoire ci biir.
Jërëjëf Baye Serigne, am na solo lool li nga wax ne moom mooy liggéeyu waa conservatoire ci biir bisu xasida yi. Kon sëñ Mor, ba tey rek bi daan laaj bi mooy ni Baye Serigne waxee conservatoire bi, kon dafay mel ne kon ab liggéey bi yëpp mooy fexe saytu njàngu mag ñi, fexe koo imposer wala boog fexe koo maam digal kuréel yi ñu koy jéem a saytu, di ko jéem a matale ci seen ay répétition ak seen ay doxalin. Loolu tamit naka ngeen koy doxee, maanaam naka ngeen mën a fexe ba kuréel yooyu tamit mën a xam njàngum mag ñi, maanaam naka ngeen doxalee noonu ba mën a xàmmee njàngum mag ñi, naka lañ koy xàmmee ñoom?
Waaw, bisimilah, jërëjëf Baye Serigne. Xam naa liggéey boobu moom liggéey bu yaatu la boo xam ne jàpp naa ne li ñu ci war dëgg sax xaj na àggaguñ ca, ndax gannaaw njàngum mag ñi day géej goo xam ne yemut fenn. Kon damaa jàpp ne ci tontu sa laaj bi, maanaam li ci jiitu loolu ci loolu Mooy jëmmi kuréel national gi ci boppam, nga xam ne maanaam bu ñu ko waxee rek wax conservatoire bi, daanaka moo ci jiitu ci gën a wane yoon woowu. Waaw, moo ci jiitu. Mooy comme noonu ko Baye Serigne waxee tamit ci tàmbali bi, ni nga xam ne noonu la ñuy fexe bay gax kuréel yi wala di leen fàttali ci kuréel bu nekk saa suy ñëw ci guddi xasida yi, programme bu koy joxee noo fexe ba njàngum waak sëñ Massamba, bu dee fekkee ñeenti daaj la, nan ñaari doon njàngum waak sëñ Massamba. Ndax loolu it foofu dafa am sew-sew bu fi nekk, mooy njàngum waak sëñ Massamba mooy maanaam kuréel gi nga xam ne moom la sëñ mag bi maanaam sosloo woon sëñ Massamba, wala boog moo wuti woon ña ko doon def. Waaye bu ñee mag ñi nag dafa yaatu, daanaka ñi ci toppaat ñëpp ci mag ñi lañ bokk, ba ci ñoom sëñ Moustapha Diop ak ba ci ñoom sëñ Cheikh Fall ak jànkat yooyu yëpp ci mag njàngum mag ñi la. Kon loolu ci gàttal xëj na am na ci lu bari loo xam ne loo xam ne dañ ko nësër la te àggaguñ ca. Lu ci bari loo xam ne ñu ngi ciy tënk ngir mën a amuk jotale ci diggante conservatoire bi ak kuréel yi, ndax ku ne xam ne liggéey bu rëy a rëy la, ndax gox yi ni mu soree, daanaka déplacement yi ci dem ci kuréel ngir di leen saytu ak yooyu amaana dana jafe. Waaye am na ci lu bari loo xam ne daal ñu ngi ciy liggéey bu baax ngir loolee maanaam li ngay wax gën a mën a maanaam fés ci kuréel yi, muy wàllum njàng moom. Li ci des it mooy comme noonu ma la ko waxee, kuréel gi nga xam ne moom jàpp nañ ne mooy kuréel gi nga xam ne moo représenté Italie te mooy kuréel national gi, moom fexe ba loolu it mu wane ci aw yoon, fexe ba njàng moomu mu jiitu ci, wala bu ci jiituwut it maanaam fexe ba fuñ ko dégg dégg ko njàng moomu. Kon loolu jàpp naa ne benn la ci méthode bi nga xam ne dana tax kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, donte ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax nag, waxte surtout at yu mujj yi da ngay gis ne kuréel yi gën nañ cee farlu. Kon loolu ci gàttal mooy li nga xam ne conservatoire bi daanaka ci wet googu la ci féeteegum, ak li nga xam ne mooy comme ni ma la ko waxee, ay pas-pas la ak yéene joo xam ne mën naa ne doxaguñ ci. Waaye nag ñu ngi ñaan suñu borom fan wu gudd rek ak wér ba noo xam ne ni nga xam ne noonu lañ ko mébéte rek ñu amee ko noonu.
Mor, mel na ne tudd nga xëy na kuréel national bi ak daaj yi, waaye ndax mën nañoo xam yéen ci yan daaj ci mag ñi ngeen gën a référé wu, maanaam ci ngeen gën a bàyyi xel, ak daaj yooyu yan daaj la, ak it bu dee mën nañoo xam mag ñooñu seen tur ñan la.
De fekkee lu jëm ci wàllu kuréel national gi, ba tey daanaka mën naa ne njàngum ak sëñ Massamba bi, bu fekkee ñeenti baxru yëpp ñu ngi koy jàng, lu demee ni jazb bi, mawaahibu, muqaddamatul amda ak basidi bushra yeeg wajjatu kulli yi. Kon yooyu mooy njàngum waak sëñ Massamba. Waak sëñ Massamba yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Li ci des tamit, comme ni ma la ko waxee léegi, yemuñu rek ci njàng moomu, ndax sëriñ bu mag bi bi mu fi bàyyi ko, bi nga xamee ne ku mel sëñ Modou Moustapha, bi nga xamee ne yilif na murid yëpp, dafa am ñu ko daan jàngal moom it, ku mel nañ ci wax sëñ Cheikh Fall Xattaaba ak ñeneen, xaj na xam nga ci ñeneen. Waaye teewut ci kaw loolu am na xissa boo xam ne sëriñ Youssou Ndaw moo ko nettali, ne sëriñ Massamba, sëñ Modou Moustapha daf koo mas a gane ji, wala sëñ Moussa, sëñ Modou, sëñ Massamba gane ji ko, kenn ci gane ji morom ma. Nee na mu ne ko: "Massamba," sëñ Modou Moustapha wax, "seen njàng moom mii de daa mel ne daa wuteeg njàng yi may dégg." Sëñ Massamba ne tekk, mu ne ko: "Ndax xam naa ne daal li may dégg du baat bu neex ak mokkal gu bari moo koy def." Sëñ Modou Moustapha mooy wax. Nee na sëñ Massamba ne ko: "Ah, kon ne Mbàkke, damay ragal ne dégg gi ko sëñ bi daan dégg ci noppam moo ko wutaleeg yeneen njàng mi, xam naa mooy barke bi kon ak yooyu." Loolu xisa bi sëñ Youssou Ndaw moo ko nettali, mu ngi ci kaset yi. Kon loolu mel na ne teewut tamit njàng ñi nga xam ne comme ni ma la ko waxee, ku mel ne Serigne Saliou Thiam, nga xam ne daan na jàngal sëñ Fallou, ak ñu ci bari ñoo xam ne sëñ Moustapha Diop mi daan na jàngal sëñ Fallou, sëñ Aliou Baye Alioune Fall, ñooñu ñëpp it seenum njàng, ndax bu ñuy wax mag ñi ñooñoo tax. Kon njàng yooyu tamit ñu ngi koy xeeñtu, waaye teewut lee moom la ñuy gën a waggar ba nga xam ne dañuy xam ne moom mooy cëslaayu liggéey bi. Kon ndax jàng yi ci des yëpp jàng yi benn benn la yu ñuy jël di ko kuréel.
Waaye njàngum mag ñi la, lu Sëñ Tuubaa gërëm la, ndax luñ daan def ci kanamu ak njabootam, ñu koy mën a déglu, ku ne xam na ne loola lu sell la. Loolu moo tax lu mel ne sëñ Saalihu Caam boobu bokkoon na ci programme bi, mooy daaj air boobu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne teewluwuma ko, waaye daal yaatu na daal, lu yaatu la daal, waaw.
Jërëjëf sëñ Mor ci leer yu am solo yooyu ni nga leeral daaj cosaan yi ak it mag ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng ci jamono sëriñ bi ba ci jamono Cheikh Moustapha ba ci sax suñu jamono ji ñu toll nii, wax dëgg yàlla ba léegi mi ngi am. Kon Baye Sëriñ, gannaaw bi sëñ Mor leeralee ñoom niñ tënkee daaji mag ñi nga xam ne ci lañ gën a tënku, wax dëgg yàlla mu yaatu baag ci lool, waxit ni nga xam noonu la ñuy fexe bay ga yi kuréel yoon ci réew mi ñuy ñoom it ñuy taxaw ci daaj yooyu. Ndax mën nañoo xam ba xam conservatoire ba xam day wër di leen fekk ci daara yi wala naka la koy tënkee loolu maam ba mën leen a ga ci daaj mag ñooñu.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Waaw sëñ Mbàkke, loolu xëy na àgguguñ wan ci, yàgg nañ ko niser, waaye àgguguñ wan ci di dem ci daara yi di ci waxtaan ak ñoom, di ci tënkandoo ak ñoom. Waaye ñi ngi ci waajal ab liggéey bu rëy, incha allahu rabbi, fas nañ yéene loolu doxal ko. Ndax xam nga réew mi ni mu xateek xat-xati jamono jee, xat-xati réew mi, yàgg nañ koy waaj, waaye jamono yi yëpp ñu ngi ciy tënk incha allah. Xëy na lépp deesu ko mën a leeral nii, ndax comme li ñu togg la te daanaka ñor na sax mënees na koo wax, waaye nag yekkaguñ ko, kon deesu ko mën a leeral lépp lépp lépp, waaye saa yu sottee daañ ko gën a mën a leeral incha allah. Waaye ñu ngi ci tënk bu baax a baax ngir xool nu ñuy def ba comme conservatoire bi bu njëkk 6 per 6 nit lañ woon, waaye ngir bëgg a doxal loolu moo tax ñu fexe ba yokk ko mu doon léegi 11 nit. Yokk ci sëñ Ñaan Jóob mi nga xam ne mooy superviseur bi. Maa ngi jégalu sax ci ñàkk jaarale jàllale nuyoo ci ñoom, muy sëñ Ñaan Jóob ak sëñ Lindoor Jaxate mi nga xam ne ñoo jiite conservatoire bi. Bëgg a doxal liggéey boobu nga wax laaj nii moo tax bokk na ci li waral ñu gën a yaatal conservatoire bi. 6 nit lañ woon, léegi dem nañ ba ci 11, ngir rek bëgg a fexe ba liggéey bi gën a ñoŋ, gën a yaatu, ba niñ ci yéene lépp ñu mën ko amandoo. Nga xam ne kon daanaka gox bu ne fi ñu toll nii am na ku fa ku bokk ci conservatoire bi ku fa nekk. Nga xam ne buñ demee ba war a dem ci kuréel ya nekk fa ci gox booba, ña féete foofa rek lañuy ñooy dem ci kuréel ya féete foofa dox liggéey boobu incha allahu rabbi. Mu bëgg yokk ci tuuti ci li Mortala doon wax rek ci wàllu daaju cosaan yi. Daaju cosaan yi daanaka njàng mi yi ci bare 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 yi ci ëpp fi ñu toll nii ay Baye Saliou Thiam ak sëñ Cissé ak sëñ Moustapha Diop moo ci topp. Koo ci toppi tànkam rek ca sëñ Massamba lay dellu. Nga xam ne kon njàng yooyu yëpp daanaka cosaan la. Boo xoolee ku mel ne sëñ Cissé, li muy jàng ni muy jàngee, sëñ Ibra Buuba Faal mi nga xam ne moo daan jiite kuréel gu mag moo daan jàngee noonu, moom la doon roy. Nga xam ne kon daanaka day delluwaat foofa. Sëñ Cheikh Xataaba ak sëñ Cheikh Fall Xataaba ak ñoom sëñ Cheikh Lo, ñoom ñëpp koo ci topp ay tànkam rek day delluwaat ca njàngum mag ña. Nga xam ne kon njàng yooyu yëpp kon njàngum cosaan la incha allah rabbi. Conservatoire daal mi ngi togg loo xam ne nii bu soobee Yàlla bu sottee incha allah rabbi bëgg nañoo liggéey bi daj fépp, yaatu fépp. Nga xam ne fu kuréel nekk rek daañ léeg-léeg ñu jóg ak suñu tànk dem fa physiquement, waxtaan ak ñoom ci wàllu njàng mi, waxtaan ak ñoom ci wàllu daaj yi ak lépp incha allahu rabbi. Fas nañ ko yéene daal incha allah.
Ñu gis na sànq yaa ngi tudd tamit kuréel national Touba Italie, ndax mën na noo xam sabab bi tax ngeen taxawal ko, maam ngeen créé ko, ak it kuréel bi ñen ñoo ko composé, maam ñi ci nekk ñan lañu ci biir kuréel bi?
Mooy kuréel la goo xam ne mooy jëmmal Italie, kuréel la goo xam ne it maanaam kuréel yi ci réew mi yëpp. Waaw, niñ ko sose it maanaam du caagi ni kuréel gi da ngay ñëw rek maanaam daal di ciy bokk. Am na ay jaaruwaay. Des na la xool ci wàllu li ñuy wax test lecture, xool sa wàllum njàng ba xam sam njàng tooyut, ba xam sax sa fer iji dëgër na. Bu loolu jàllee danañ la déglu ci wàllum njàng, ci sa wàllu baat, danañ la teewlu it sag dégg, danañ ko bàyyi xel. Yooyu yëpp bu ko suñ borom dogalee ci yow liggéey boobu da nga ciy daal di bokk.
Kon lu am solo la. Bu ko defee ñi nga xam ne bokkuguñ ci kuréel gi, buñ déggee lii xam ne charte yi lii rek la. Kuréel rawatina, ndax buñ nee jànkatu xasida du kuréelkat rek, waaye ku ne xam na ne njàngum kuréel li mu nangu bariwut. Loolu nag du luñ sos, du loo xam ne fi lañ ko fekk, mbir la moo xam ne it noonu la ko la danoo xool ba xam ne bu sëriñ bi ne woon cëpp dana ko rafetlu, ndax ña ko daan def ci kanamam ci li ñu dégg noonu lañ ko daan defee. Image yu ñu ci gis itam akus néew lu mel ne kuréelu Baye Mbaye Niang bi wala yu demee noonu, boo leen daan xool seen image loolu rek la lay jox. Kon ba tax na mooy buñ ko waxee daana xel day dem ci lu jëm ci murite ak yu demee noonu. Loolu nag murite jeexal nay wax, ab murit moom murite waru koo jafe. Kon loolu mooy charte yi nga xam ne képp koo xam bëgg ngaa doon jànkatu xasida, loolu yi war ngaa fexe, war naa woyof ci yow tooy. Kon loolu yaakaar naa ne ajuwut ci kuréel national, kuréel yi ci kuréel local yi sax loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Ba ci gàttal daal loolu daal mooy li nga xam ne moo sabab kuréel national. Ñu ngi jégalu baax na ci kàddu yi ni muy xaw a jaxasoo ndax.
Sëñ Mortala, comme Baye Serigne ni mu ko waxee rek, kon sababu sosu kuréel national bi, sabab bi lan la, Baye Serigne?
Borom Tuubaa. Waaw, sabab bi de daanaka mooy li sëñ Mortala wax rek, maanaam kuréel goo xam ne nii jëmmal Italie la. Ndax boo seetloo Italie daanaka fi mu toll nii yëmatuñ ci Italie rek, waaye dañuy génn di dem Espagne, di dem fu mel ne Norvège, di dem fu mel ne France, Allemagne, côté dëkk yooyu yëpp di wër fii dañ fay dem. Ni ñuy demee ci ñoom it, ñoom noonu la ñuy ñëwee ci ñun. Ñu noonu nag kon nañ fexe ba am kuréel goo xam ne nii buñ bëggatee dem ci bitim réew, fexe ba kuréel googu teewal fa Italie. Nga xam ne bokkoon na ci li taxoon ñu sos kuréel gi, bokkoon na ci li sos kuréel gi, li sos conservatoire bi moo sos kuréel gi rek ngir saytu njàngum mag ñi, ngir saytu ak murite. Yooyu yëpp dëxanoon nañ ko ci biir, nga xam ne moo waralan ñu sos kuréel national gi. Lii daal daanaka booy xool li waral ñu sos ko moom, lii rek la woon: saytu njàng mi, saytu jàngkat yi ci biir réew mi, ngir li ñuy def mën a dëppoog li sëriñ bi bëgg, nun suñuy jëmmi bopp dëppoog suñuy jëmm dëppoog ni sëriñ bi bëgg. Waaw, loolu daal.
Xasida yi ba pare tamit, maanaam programme horaire bi, maanaam programme horaire bi, maanaam naka ngeen koy tënkee ba kuréel yu yëpp ci 24 heures ñu mën caa jàng te kenn du ci maanaam am benn jafe-jafe si diggante ak beneen kuréel bi daal, maanaam naka la ci ñëpp di xaje si biir ak it kuréel yooyu ñaata kuréel lañu yiy jàng bisu xasida yi, Baye Serigne?
Bismillah, barke borom Tuubaa. Waaw, nii xëy na bisu ren bi moom xamaguma nu mu toll, ndax xëy na programme yi ñu ngi ko doon jël te ñëpp ñëwaguñ. Ñi ci réew mi, ñi ci biir réew mi moom xam naa ñi ci ëpp daanaka jox nañ seen programme, waaye bitim réew kuréel yi nga xam ne nañ ko xamee, comme dëkk yi ma fi tudd léegi, dëkk yooyu yëpp dañuy teew si. Fu mel ne Norvège, Allemagne, France, Espagne ba Belgique, yooyu ñëpp dañuy ñëw ak seen i kuréel. Ñooñu nag ren ji jotaguñ seen i programme, waaye nag ñu ngi leen di séentu, jàpp nañ ne daañ teew ci lañ jàpp incha allahu rabbi. Daaw amoon nañ 25 kuréel ak kuréel national gi, yaakaar naa muy 26. Waaye ren ji dana ko ëpp, ndax am na kuréel yoo xam ne nii ci biir réew mi xëy na dañoo amoon ni gàllankoor wala amoon nañu jafe-jafe, ren ji yokk si waat nañ ci liggéey bi. Kon nga xam ne kon daañ dem ba kuréel yi daal xam naa moom leen dana jege 30 moom dana ko jege incha allah rabbi, ndax xamaguma ko nii exact parce que xoolaguma liste bi, ndax dañ may yónnee programme yi rek te kiiguma ko. Kon faaw ma xool ko ba noppi soo ko mën a xam ñaata la, ndax comme programme yi ñëpp yëpp ñëwaguñ, duñ xamaguñ nu ñu toll. Waaye ñu ngi koy xayma daal ci foofu 27, 28 kuréel incha allahu rabbi. Waaw.
Am solo yooyu, Baye Serigne, ñu sant bu baax, di sant tamit sëñ Mor Talla Fall mi bu baax a baax, di leen xamal ne ñoom ñi ñenn lañ ci biir commission bi nga xam ne ñoo yore wàllu conservatoire fii ci Touba Italie. Wax dëgg yàlla ci kilifteefug Serigne Ñaan Diop ak Serigne Lino Jaxate moom it ñu leen sant bu baax, wax dëgg yàlla ci tontu yu matériel andi ngeen ko. Wax dëgg yàlla xam naa ko nañ jox seen kàddu yu mujj rek, moo xam kàddu yu tàgg wala kàddu yu soññee, sëñ Mor Talla Fall, incha allah.
Xanaa kàddu yi moom du am solo, xanaa di ñaanal rek Serigne Sidil Mokhtar, suñu borom gën koo yàggal bu baax a baax, yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mbooleem Cheikh Serigne Touba yeeg ñëpp ñi aju ci Serigne bi rek, ak mbooleem jullit ñi. Di soññ sama bopp, di soññ mbooleem Jànkatu xasida yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak fi dul réew mi, ci ñi ma ko sañ a wax, ñu gën a teewal sëriñ bi bu baax ci njàng mi, gën koo teewal sunuy xol, te xam ne liggéey bu rëy la boo xam ne wax dëgg Yàlla daj na ci loo xam ne xayra xuruju ruux yi sax am na fu mu ko wax, lu dul maanaam ruuguy guy génn rek. Loolu nag képp koo xam ne suñu borom dogal na nga maanaam ngay yëngu ci loolu, te lépp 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 maanaam ci ay jafe-jafe la, ndax am na fu ma nabbahtukum ala kaddi ala maanaam ala kaddin bada, lépp ci ay jafe-jafe la ko amee. Kon it loolu it nañ ko bàyyi xel te gën ko cee teewal, comme ni ma koy waxee rek, fexe ba lépp lu ciy niru fo ñu ngi jégulu, wala lépp luy niru rek loo xam ne bokku ci, nañuy fexe di ko teet te jublu ci rek jaamoo ko suñu borom, ak it dëpp sàkku ngërëmul sëriñ bi ci xaside yi. Waaw, bu mu bañ a weesu lool rek, rawatina ci gone yi nga xam ne ñoo leen féete mag, ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax, fexe ba gën a góorgóorlu ci njàngum mag ñi, gën a góorgóorlu ci ak taalibe, comme ni ko sëñ Saliou Ndiaye waxee léegi it, gën a def góorgóorlu suñ kem kattan ci wàllu suñu diine, ba yi nga xam ne yu mënta ñàkk la ci ñun, lu mel ne nu ñuy wérale sa tawhid ak lu jëm ci wàllu fiq ak yooyu, fexe cee xam loo xam ne dana la doy sëkk. Loolu it ñu ngi koy laytaaye liggéey bi, di ci soññ suñu bopp, di ci soññu ñëpp, rawatina gone yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mor Talla ci soññ yi am solo yooyu. Kon bàyyi Serigne rek yow xam naa jox la kon sa kàddu yu mujj rek incha allah.
Waaw, barke Borom Tuubaa. Jërëjëf sëñ Mbàkke. Waaw, kàddu yi moom daanaka du kii moom, xanaa dellu di ñaanal sëñ Sidi Moxtaar mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal it suñ sang bu baax bi sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootuk Seexul Xaddim gi yëpp, ak mboolem njabootuk Seexul Xaddim yëpp, ak donge sëñ Tuubaa yëpp, ñu yàgg fi te wér te am ngërëmal sëñ Tuubaa. Comme noonu ko sëñ Mor Talla waxee rek, di soññ suñ bopp, di soññi mboolem ku nekk ci réew mi te di jànkatu xasida te di safoo liggéey bi ñuy def. Ku nekk ci biir, moo xam ku nekk ci biir liggéey bi la, moo xam ku nekk ci bitti te day safoo liggéey bi. Di ñaan suñ boroom dajale ñu seen ngërëmal sëñ Tuubaa, di ci soññ suñ bopp, di ci soññ mbokki taalibe yëpp, ñu gën ci góorgóorlu te gën koo jéem a dëppaleeg ni ko sëriñ bi bëggee. Te ñaan nag sëriñ bi dimbalal nu boppam, ndax kat liñ daan wax ne sëñ Abdou Khadre daana ko wax, xaw ma kuñ, xaw ma jàmbaar, kuñ dimbali laa xam. Kon nan ñaan ndimbalal sëñ Tuubaa, ndimbalal Yàlla ak ndimbalal sëñ Tuubaa, ba li ñuy def mu gën a dëppoog ni ko sëriñ bi bëggee, ba man ci am ngërëmal Yàlla. Ndax jublu gi kat du dara lu wut ngërëmal Yàlla ak ngërëmal sëñ bi rek. Kon Yàlla nañ ci bokk dajeek moom, Yàlla nañu Yàlla dimbali ak sëriñ bi ba teg nu ci yoon wi nga xam ne fa lañu, ci yoon woowee te la ñu amee seen ngërëm. Barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Inna Allaha maana.
Jërëjëf Baye Serigne Diop, jërëjëf Serigne Mor Talla Fall, sant na leen baax, gërëm leen baax ci jotaay bi am ak yéen. Kon mel na mbokk yi rek, ni ma ko waxee tàmbali bi rek, ñu ngi ci maanaam jotaay yi nga xam ne dañ koy amal di ko waajale bisu xasida Touba Italie. Ren ñu jàpp ko le 23 septembre 2017 ca Milano, Malpensa Fiere, Busto Arsizio, incha Allah taala, fi ñu ko defoon daaw, ci ndigalul Cheikh Sidi Moussa Mbacké mi fi nekk Cheikhul Khadim, ci teewaayu doomam Serigne Cheikh Bara Mbacké Mati Lay. Ñu ci woo nag mbokki taalibe yëpp fu ma nekk si àddina bi, di leen ci bàyyiloo xel, di leen ci woo, di ñaan ñu daje fa ak tawfiix Cheikhul Khadim ak tawfiix xasida yi, comme ni ko sëñ Saliou Mbacké daan ñaan rek, raafaxtu fii xidmati tawfiix xaalixinaa, Yàlla nañ ko dajeeg moom ci barke Serigne Touba. Kon rek ñu ngi leen jox dig ndaje kon incha Allah xëy na ci yeneen i jotaay yoo xam ne day jëm ci wàccaayu bisu xasida yi. Kon ñuy sant bu baax nag waa Touba Monde bi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci caméraman bi Serigne Pape Gueye ak Serigne Djibi ak Serigne Fall, ak ci wàllu technique bi tamit Serigne Modou Mbaye Thiam ak Serigne Massar. Ñu sant baax dëgg Yàlla ci pëste bi ak ci xarañte gi ak ci wax dëgg Yàlla jàpp ni nga xam ne ñoom defal nañu ko baax a baax, ak ñi ci jàpp ñëpp rek ñeen sant bu baax a baax. Di sant tamit Serigne Babel Thiam, Serigne Ama Ndiaye Mouhaïbou ak Serigne Ibrahima Cissé ak Serigne Alioune Diop, ci kaddu sëñ Sam Diop mi nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci xasida yi fii ci Touba Italie. Kon daal mbokk yi, ñoo ngi leen dox kon dig ndaje incha Allah ci yeneen i jataay yoo xam ne rek ci waajal bisu xasida édition 2017 fii ci Italie lay doon, ak seen télévision Touba Monde bi TV lëkkaloo ak rajo Xasida online Touba Monde bi. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatulah barakaatuhu, jërë ngeen jëf.